Port autonome Dakar, ñu dàq fa lu mat 700 pères de famille. Loolu du social, du yërmande, du lu kenn xam. 700 personnes nga génne leen ci société ba pare, dem tëdd sa kër di nelaw, yow ak sa jabar ak sa doom. Loolu war ngaa xalaat 700 pères de famille yooyu. Nit day am yërmande. Loolu du benn social, loolu du social.
Sama gars yi, bëggeewaat naa leen, maa leen di shout out bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. En fait, démb dama gis benn vidéo Père Bécaye muy naqarlu, mu ne 700 personnes yi nga xamante ni tey dañ leen a dàqee fële ca port autonome de Dakar. Mu ne loolu du yërmande, parce que ki nga xamante ni tey moom moo leen dàq, da leen di dàq ba pare dem toog ak ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy ak njabootam. Père Bécaye, nga ne lii nekkul rupture, mais lii toroxal doomu aadama la. Père Bécaye, yow man sa naa fexe gi nga nekkee léegi laa xamul ban façon doomu aadama la. Dëgg la de, ki nga xamante ni dafa nekk ci bërëbu liggéey kaayam di liggéey, buñ sañoon kenn du ko dàq. Mais est-ce que xam nga 700 personnes yooyu nan lañ leen recruter woon fële ca port autonome bu Dakar? Est-ce que biñ leen di recruter jaarale nañ ko ci yoon wala jaarale wuñ ko ci yoon? Yaakaar naa ne avant ngay toog ci télé di manipuler di wax loolu, nga waroon a renseigner wu ba xam nit ñi nan lañ leen recruter woon bi ñuy dugg port autonome de Dakar. Ndax politique moom moo leen fa dugaloon wala ndax seen CV moom moo leen dugaloon fi nga xamante ni tey moom mooy port autonome de Dakar? Man Bécaye, sa naa feq gi nga nekkee laa xamul mooy ban façon naa feq. Père Bécaye de, pourtant jamono ji muy gën a métti, askan bi di génn di revendiquer seeni droit, police ak gendarmerie di leen dóor ay bal, di leen rey, di leen jàpp, di leen torturer, di leen rey. Pourtant de ab mbër toog na ci sa plateau di naqarlu loolu, nga coupé lu micro ba muy waxee. Ndax lan? Jafe-jafe yi nga xamante ni tey ma ngi ko doon kaas ci sa plateau. Démb de nangu woo woon kenn di toog ci sa plateau di kaas jafe-jafe bi nga xamante ni askan bi ñoo ngi ko doon dund. Mais tey de osé nga mën a toog ci sa plateau, yow sa jëmmi bopp, yow ngay naqarlu jafe-jafe yi nga xamante ni tey askan bi ñoo ngi koy dund. Da ngay dem port autonome de Dakar, nga laaj leen 700 personnes yi ñu fa dàq, nan lañ leen dàqee? Est-ce que biñ leen di recruter, recruter leen woon nañ leen ci yoon? Bàyyi leen naa feq, bàyyi leen diaboliser, bàyyi leen fen. Père Bécaye, mag du fen, mag buy wax day wax dëgg. Ñun nag projet bi, ku ciy diaboliser amuñu ci xarit, amuñu ci soppe. Waaw, képp ku jug pour diaboliser gouvernement bi, amuñu ci xarit, amuñu ci soppe, parce que ñun ñëpp xam nañ ne sa doom jàmbaar la, gaynde la ci combat bi, dund na ci lu nekk. Mais nag nee nañ guy dina jur xatax, guy dina jur xatax, maanaam ku baax dina jur ku bon, mais ku bon tamit dina jur ku baax. Noonu lañ lay jàppee sa digganteeg sa doom. 700 personnes yi, demal nga laaj leen nan lañ leen recruter woon biir port autonome de Dakar. Yaakaar naa moo gën nga sol sa yëre buy toog fii di ngandalul dara ak lu nekk nga ciy dugg.